Sant Yàlla rek te concentré wu ci objectif bi. Amuñu sax seen jot. Man daal, Macky Sall mooy sama interlocuteur. Moom mooy candidat, may candidat. Invité naa ko à un débat. Je crois que fi mu ne nii taluma suq yoog ñuy suq yeeg bojo bojo yi ñuy yónni ñuy waxante. Yéen daal, li ngeen bëgg du ngeen ko am fii. Nee naa la duma ci àddu parce que ñun weesu nañu foofu. Dafa am stratégie yoo xam ne ci wàllu politique ak wàllu communication, ñun kenn duñu ko jàngal. Mais nit bu nekk ci trajectoire ak lancé, nga ne xaaral ma divertir ko ba nga xam ne dootul tal li muy def. Tey maa ngi fii Doyoli, maa ngi woon Daaru Musi ci suba, maa ngi woon Touba ci suba, maa ngi dox ay soxla may def biir Sénégal. Yàlla xam na ni ci weer yi passé fu ne dem naa fa. Mais damay wax nit ñi nii, bu ma duggee ci benn dëkk, soxlaatuma ñu wax ma lan may jàmbatu dëkk bi, parce que fépp même jàngoro yi la. Dinañ la wax yoon tali bi nga jaar ba ñëw fii, dinañ la wax problème ndox, dinañ la wax problème courant, dinañ la wax problème mu école primaire, wala soo amee école primaire dinañ la wax collège wala lycée, dinañ la wax problème mu ndaw ñi, ndaw ñi amul liggéey te ne ci dëkk bi, dinañ la wax jigéen ñi amul jumtukaay yi ñuy liggéeyee, problème mu santé bi, soit amul poste de santé, wala soo amee it amul médecin, wala amul sage-femme, wala amul équipement. Donc problème bi dafa national.